أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام، فأتحفكم برحمته السلام وبواكم منازل طيبات تحية من بواها السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu del si waat beneen yoon ci kattanal Yàlla ak ndimbalam seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé ibnu Serigne Dara Alhaaji Abdoulaye Dramé ayadahu llahu wa nasara. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, mu mel ne yaa ngi ñuy toppee seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di jiital ci nuyoo fa tabarakallahu Baye Alassane Diallo, ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Ata Ndiaye fii ci hôpital bu mag bu Nioro, Fatmata Gange, fa tabarakallahu quartier Darou Salam, suñu grand frère Elimane Darame, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Bay jaaju fale ci garas Porokhane, moom tamit dafay topp émission bi ak mère Fatou Bokkum. Fa tabarakallahu Alhaji Maour Ba, commerçant al imam, moom tamit day topp tolluwaay, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar fa tabarakallahu. Boubacar Diallo fii ci marché Nioro bi di ko guy gi, comme ni koy xale yi di waxee, moom tamit day topp tolluwaay, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sama nijaay Alhaji Mor Diop, fa tabarakallahu ñu ngi koy nuyu, moom tamit Mbay Wadd ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak soxnaam Awa Diagne. Mu mel ni fa tabarakallahu démb ñu ngi noo waxtaan ak yow ci talaaq. Talaaq buñ ko waxee moom mooy fase. Waxoon naa la démb na la Yàlla wàccee na saar ci Alquran tuddee ko suratu talaaq. Yaa ayyuhan nabi iza talaqtumu nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum la tuxrijunahunna min buyutihinna wala yaxrujna ila an yatina bi fahisatin mubayina. Mu mel ni laayaat yooyu ñu jàng léegi ay laayaat la yoo xamante ni Yàlla mu ngi ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ci mbiri fase. Kon sëy ak fase ñoom ñoo ànd, mooy sëy ak divorce ñoom ñoo ànd, mariage ak divorce ñoom ñoo ànd. Waaye nag fase démb waxoon naa la ne la am na ñaari xeetu fase. Am na fase moo xamante ni faseem sunna la, am fase moo xamante ni faseem bidaa la. Waxoon naa la faseem sunna dafa am ñeent sart yoo xamante ni ci lay tënkuwu, waaye tamit fasem bidaa am na ñeent sart yoo xamante ni ci lay tënkuwu ba tax ñu ne fase mi fasem bidaa la. Fasem bidaa nag buñ ko waxee, boo ko fasee jigéen ñu ne fase mi fasem bidaa la, sart bi ci njëkk mooy nga fase jigéen bi, fa tabaarakallaahu, nga fase sa jabar ci waxtu woo xamante ni mu ngi gis règle, wala nga xamante dafa am doom, dereti njural gi nekk ci moom setagut, nga daal di koy fase. Deret njural gi nekk ci moom setagut, nga daal di koy fase. Kon fase ko ci jamonoy laab, fase moom fase bidaa la. Ñaareel bi mooy nga fase ndaw si te fekk ba nga ko laalee, fekk ba nga koy fase moom soxna si, Yàlla dogal na nga jaxasoo ak moom, mën nga ko bàyyee ëmb, xamoo ndax jaxasoo bi nga jaxasoo ak moom dana si jëlee ëmb wala du si jëlee ëmb. Ni mu fase nga ko ci waxtu woo xamante ni yaa ngi jaxasoo woon ak moom, kon wóorut ndax mën na sa jëlee ëmb wala du si jëlee ëmb. Boo ko fasee kon ci période boobu nga xamante ni jaxasoo nga ak moom, fase moom fasem bidaa lañ koy tuddee ba tey. Ñetteel ba ci fasem bidaa mooy nga fase ndaw si ci loo xamante ni jéggi na ñetti baat, benn baat. Kon tiim jigéen bi sa soxna ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la, ñetti fase yooyu nga wax ci benn baat boo xam ne répété nga ko trois fois, fase moom du fasem sunna, fasem bidaa la. Ñeenteel ba mooy nga tiim ndaw si fa tabaarakallaahu Fase ko muy jàpp yedda, yedda ja jeexagut, ci biir yedda ji nga waxaat ko ne ko fase naa la, toftalaate beneen fase. Loolu ba tey tamit fase la moo xamante ni fasem bidaa la. Jigéen boo ko fasee buy jàpp yedda, bàyyi ko fa tabaarakallaahu ba yedda ji jeex, fa tabaarakallaahu, boo koy fase nga jël ko. Su fekkee ne ñetti yedda yi jeexagut, soo neexalee jël nga door ko fasaat, nga fase ko muy jàpp yedda, première deretam, deret ji jeexagut, nga ne fasewaat naa ko. Kooku fase la moo xamante ni fasem bidaa la, lu mat a bàyyi xel la. Moo tax fuqahaaw yi di wax ne su fekkee ne nit ki dafa fase soxnaam ci waxtu woo xamante ni waxtu wum yore règle la, muy mbërët, fase moom am na ci fuqahaaw yi ñuy wax ne fase la moo xamante ni dafa xaraam, parce que jigéen boo xamante ni dafa yore règle sadagut, kenn du ko fase. Am na ñu wax loolu ne dafa xaraam. Am nañ xilaaf nag si ndaw si nga xamante ni da nga koo fase fekk xarafagoo ak moom, da nga ko takk bees rek, xamagoo ko, fa tabaarakallaahu nga daal di koy fase. Kooku moom ay laal ak yooyu amagut fa, ndax fase moom fa tabaarakallaahu fasem sunna la wala fasem bidaa la, am nañ ci xilaaf. Kon li nga ciy déggee mooy jigéen su fekkee ne dafa nekk ci période boo xamante ni période laab la, gisul règle, gisul nifaas, waxtu wala neex rek mën nga koo fase. Moo tax ñu ne ndem da nga fase sa soxna ci période bi nga xamante ni période bu mu yore règle la, mbërët, dañ lay forcer nga fay la ko fa tabaarakallaahu ci fase mi. Su fekkee dafa nekk fase moo xamante ni fasem rajaa la, mooy talaaqu rajaa la. Talaaqu rajaa bu ñu ko waxee mooy fase moo xamante ni ndaw si ba léegi mu ngi say disposition, c'est-à-dire mën nga koo jëlaat. Maanaam da nga ko fase benn yoon, mu dem di jàpp yeddaam ci ñetti deret, laata yedda yi di jeex ci ñetti deret yi, mën nga koo neexal nga daal di koy jëlaat. Kooku mooy fasem rajaa. Su fekkee ne fasaat nga ko beneen yoon, mu demaat di jàpp yedda ci ñetti deret, balaay ñetti deret yi di jeex de, mën nga ko fayle nga daal di koy jëliwaat. Soo ko faseaatee nag ñetteeli yoon, dégg nga ko, te fekk booba ba nga koy fase ci ñetteeli yoon ba, yaa ngi ko fase ci waxtu woo xamante ni waxtu règle la, mu ngi gis fa tabaarakallaahu deret muy mbërët. Su boobaa kenn dootu la forcer nag pour nga fayle ko. Li tax mooy fase nga ko ñetti yoon, te Alquran nee na at talaaq marrataan, fase daal ñett la, dañ la may ñetti yoon. Fa tabaarakallaahu, boo fase fasewaat fasewaat, da ngay perte. Ndem nag yow fase nga fasewaat fasewaat, léegi nag jeexal nga, kooku moom mënatoo koo takkaat. Fa tabaarakallaahu, lurut mu nekk baada zawjin, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko doon waxee si suñu waxtaan yi nga xamante ni jiitoon na ñu si doon waxtaan. Ci biir fasem bidaa am na ci xeeti fase yi, fase mu ñuy tuddee talaaqu raj'i yi albain, mooy fase moo xamante ni daf leen di tàqale yee ñaar, waaye du tax ngeen xaraamante. Fase moo xamante ni daf leen di tàqale yee ñaar, waaye du tax ngeen xaraamante. Loolu nag mu ngi amee ci ñeenti mbir. Mooy talaaq xayrun madxulun biha, nga takk ndaw si rek ci saasi nga daal di koy fase, sa digganteeg moom fàcc na, sëy amatut fa, waaye taxul mu xaraam la, moom tamit taxul nga xaraam ko. Bu la neexee mën nga koo fayle nga daal di koy jëlaat balaay yeddaam di jeex. Kooku fase la moo xamante ni rajan yi la, waaye nag baa in la, fàccal na, waaye nekkut fàccal goo xamante ni fàccal ak deppet la. Ñaaral bi ci fase mi nga xamante ni boo ko fasee sa soxna du la xaraam, waaye dafa nekk fase moo xamante ni dafay tàqale seen diggante rek, waaye taxul ngeen xaraamante, mooy talaaqul xulon. Fasem xulon, xulon mooy simmeeku.
Jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci néegu sëyam, dem ba gis ne mënatut a continuer, bu continuer dana lor boppam wala dana lor jëkkëram, mu daal di jël la tolloog lañ ko cane woon, delloowaat ko jëkkëram, ne ko damaa bëgg nga jéggal ma, ndem sëy bi mënatut a dem, bëgguma continuer di lor sama bopp, bëgguma continuer di la lor, te gis naa ne sëy bi léegi lor kese moom moo ci am, moo tax ma ne naa def xulon summeeku. Loolu la ñuy tuddee summeeku, c'est-à-dire mu ngi mel ne buum la goo xamante nañ ko soloon sa ndodd rek, waaw, ci sa doq, nga jékki-jékki daal di koy simmiwaat delloo ko boromam. Moo tax fuqaaw yi di ko tuddee talaaqul xulon, fasem summeeku. Fase moom ñuy tuddee nag xulon summeeku, boo ko fasee jigéen, maanaam su fekkee ne jigéen moom moo summeekul boppam ci borom këram, fa tabaarakallaahu, du tax mu xaraam la, waaye dafay fàccal sa diggante ak moom rek. Waaye saa yoo xamante ni bëggaat nga ko, wala nga xamante ni moom xelam dem na ba dellusiwaat, bëggaat dellusiwaat ci sëy bi, te yow nga bëggaat ko, bu la neexee mën nga koo jëlaat. Kon talaaqul xulon du fase moo xamante ni dafay xaraamal mutlaqan, waaye fase la moo xamante dafay fàccal rek, waaye taxul mu xaraamal, sëy mën naa amaat seen diggante. Moo tax ñu ne booy fase na rafet de, booy fase nga na nga ko rafetal, bul mer ba fase yenn fase yoo xamante ni fa tabaarakallaahu dafay ñaaw ba jéggi dayoo, ba bu ëllëgee sa xel bu delluwaatee ci ndaw si, wala ndaw si si boppam xelam dellusiwaat ci yow, mu bëgg a dellu, wala nga xamante ni yow la sa xel delluwaat ci ndaw si, nga bëgg a delluwaat jëlaat ndaw si, ay mbokkam yéppay taxaw bañ, wala ëllëgee famille boobu nga bëgg see takkaat jabar, ay mbokkam yépp taxaw daal di bañ. Moo tax booy fase na rafet. Fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaan, noonu la ko Alquran waxee. Teel ci njëkk rek, wala nga bàyyi ko nag ci anam boo xamante ni anam bu rafet la, ngir mën a sóoraale ëllëg. Léeg-léeg nit takk wàcci wàcci wu ñaaw a ñaaw, ba nga xamante ni waxuma la moom si jëm boppam, mais famille ba mbokk sax, askan woowu nga xamante ni takkoon na ci jabar, wàcc ko wàccin woo xamante ni wàccin wu ñaaw la, ku ci bëggati jabar ëllëg ci askan woowu, dañuy lànk bañ, daal di wax ne duñ la ci may jabar ngir la xewoon. Moo tax booy wàcc tamit na nga wàcc ci anam boo xamante ni anam bu rafet la, nga sóoraale ëllëg. Parce que li ci gën a bari mer lay nekk rek, waaw, te mer mi dafay giif. Su fekkee ne nag sóoraale woo ko ba daf ci loo xamante ni lu ëpp la, boo demee ba mer mi giif, da nga rëccu. Fa tabaarakallaahu, mere ku la deful dara, fekk yow yaa tooñ sa bopp, kenn deful la dara, yow yaa def loo xamante ni ba nga koy def bàyyi woo sa xel sax ci li ngay def, nga dem nag ba sa xel mi dellusiwaat, nga xam ne def nga lu ëpp, mu nekk lu ëpp loo xamante ni jéggi na dayoo, kenn mënatut koo rafetal. Su boobaa nag nga mere sa bopp, boo sàgganu sax mën ngaa merewaale nit ñi te kenn du la daf dara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax psychologique yi dañuy wax ne doomu aadama su meree bu mu jël décision. Soo meree bul jël décision mu gën saa bari. Su fekkee ne da ngaa jël décision ci kaw mer, boo demee ba sa mer mi dal rek da nga rëccu. Moo tax balaa ngay jël décision, fa tabaarakallaahu, na nga ànd ak dal, ànd ak sa sago, ba sa dënn féex, sa xol féex, sa xel mi dal, nga joor a jël décision. Waaye jël décision ci kaw mer, fa tabaarakallaahu, lim lay indil rek mooy jafe-jafe yu dul jeex. Léeg nga gis ñoo xamante ni dañuy wàcc ci wàccin woo xamante ni wàccinu ñaaw la, ñëpp naan waaw baax na, nañ seetaanaat ba xam dana amaat jabar, bu fekkee dafa jàpp na jabar yomb na wala déet, mu daal di takkaat ci saasi, fekk jabaru faj mer la rek, jabaru faj mer képp la. Yow da ngaa wàcci ki nga wàcci, ay mbokkam fa tabaarakallaahu wax ne nañ ko dégluwaat ba xam, bu fekkee dafa jàpp ne jabar yomb na, dana xam ne jabar yombut, xale bu ndaw lañ ko mayen, sàggana ba mu wëcc ko. Yow nga daal di mer rek, dem takki koo xamante ni ba nga koy takk ci kaw mer nga ko takkee, jabaru faj mer lay nekk. Wala nga xuloog fa tabaarakallaahu sa jabar rek wocculoo ko sax, bu soobee Yàlla da nga xam ne maay góor maay takk, waaw, xam naa nu may def.
Dem takki beneen soxna soo xamante ni takk nga ko, mais ba nga koy takk ci kaw mer ci nga ko takkee, mu nekk jabaru faj mer. Su boobaa bu ñëwee tamit doo ko téye benn fan, ñaari fan, ñetti fan ngay koy amee, sa mer ma daal di giif, mu daal di lay sappi, nga nekk fa di ko minimiser, fa tabaarakallaahu, di ko négliger, fa tabaarakallaahu, di ko torturer, ba mu mujj dem, moom itamit daal di la fay bàyyi. Moo tax jabaru faj mer baaxut. Gars yi léeg-léeg ñu def ko, waaye baaxut. Boo ko defee tamit, la taxoon ngay faj mer, boo sàgganoon mer ci kaw mer lay nekkaat de. Waaw, say noon dañ la reetaan, say noon dañ la yedd. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñetteel bi ci fase mi nga xamante ni dafay fàccal waaye du xaraamal, mooy nga tiim sa soxna ne ko fase naa la, mu commencé di yeddawu, fa tabaarakallaahu, nga neexal ko, jëlaat ko, mu ñëwaat, nga toogaat ak moom ab diir, ngeen amaat jafe-jafe, nga waccaat ko, mu dem yoonam. Mu jàppaat yedda, balaa yedda di jeex, nga daal di koy dem neexalaat, indiwaat ko, ngeen toogaat ab diir, nga daal di koy waccaat, mu dem yoonam. Kon boo xoolee fase nga ko ñetti fase. Waaw, su boobaa moom ndaw si dañ naan la xaraam na la baada zawjin, fàccal nañ sa digganteeg moom lu dul mu amaat beneen jëkkër, ba jëkkër boobu wëcc ko, nga door koo mën a jëlaat. Kon ku fase jigéen ñetti yoon, ndaw si xaraamut ko ba faw. Fase la moo xamante ni dafay fàccal, waaye xaraamut la. Saa yoo amaate beneen jëkkër te baara yëgoo woo, daf koy yu Keeba Naari wala Keeba Jaañi wala sax Mamour Dem, fa tabaarakallaahu, su boobaa nag bu sëy boobu tasee, soo ko bëggaatee mën nga koo jëlaat, parce que fase la moo xamante ni du xaraam ak depet, waaye fase la moo xamante ni dafay fàccal. Ñeenteel ba mooy fase mi nga xamante ni xew na léegi si suñu jamono. Loolu mooy ban fase? Mooy nga nekk ak jigéen, dem ba nga xamante ni mënatoo nekk ak moom, waxoo ko ne ko bàyyi naa la, fase naa la, mu mën a dem yoonam. Déedéet. Moom it tamit ñaanul la baat parce que bëgg naa sëy, wala nga xamante ni sax bëggut a sëy, mu ngi toog ci kër gi, te yow yaa yore buum gi, bu la neexoon tey tey nga bàyyi ko mu dem yoonam. Nga ne dinaa ko won ne ko maay kilifaam, dinaa ko won ne ko maa yore buum gi, fii laa koy téye, du ma ko may baatam. Wala sax nga ne ko demal sa kër baay, nga daal di toog, mu daal di dem kër baayam toog. Waaw, boo demee nga toog déglu ma, mu dem kër baayam toog. Fa tabaarakallaahu, yow yeeyoo ci, yàbbi woo ci, doo ko woo téléphone, fa tabaarakallaahu, doo fa dem, fa tabaarakallaahu, seqatoog moom benn njëkk, du benn besoin boo xamante ni fi mu toll nii am na ko ci yow. Yow daal turu jabar rek nga fa yor, yow téewu buum gi, bàyyi woo, léttu la, firiwu la. Kooku la ñuy tuddee mubaaraat. Parce que moom nga xamante ni da ngaa jël ndaw si rek daal di koy sànni, waxoo ko ne ko tooy na, waxoo ko ne ko wow na, ko fa bàyyi di ko naqaral, te ku ñëw na la wàcc ko, nga lànk bañ na du ko wàcci, wala moom si jëm baatam boppam sax bu taxawee na la may ma sama baat, comme que mënatoo maa yor, ngay defanteeg moom, waaw, téye ko pour xoñoñal ko, xoñal na ay mbokkam. Kooku fase la moo xamante ni fasem baa in la, mooy dafay fàccal rek waaye taxul mu xaraam. Ndaw si lu mu fa yàgg yàgg yàgg, donte amoon na fa at, wala am na fa 2 at, wala am na fa 5 at, wala 10 at, fekk nga xamante ni yow mayoo ko baatam rek, taxut sa digganteeg moom daal di xaraam. Su boobaa boo ko mayee baat nag, tabaarakallaahu, ndaw si léegi fase nga ko fase moo xamante ni fasem baa in la, waaye nekkut fase moo xamante ni fasem depet la, te loolu baaxut. Jigéen moom soo nekkee ak moom, soo demee ba yëg ne fa tabaarakallaahu mënatoo ko yor rek, ngir Yàlla ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, li wajhillah wa li rasulihi, xool ko sa bopp. Su fekkoon ne am nga sœur boo xamante ni loolu ngay def sœuri jàmbur, ndax bëgg nga ko ku ko def sa sœur wala déet? Fekkee ne bëggoo ku ko def sa sœur, wala sa ndey ju la jur bëggoo ku ko def, wala sa doom bëggu ku ko def, kon waaye bu ko def sœuri jàmbur, bu ko def fa tabaarakallaahu ndey jàmbur, bu ko def fa tabaarakallaahu doomi jàmbur, bàyyi ko mu dem yoonam. Jigéen ñi bari nañu, fa tabaarakallaahu, góor ñi bari nañu, Nga dem dabi sa wërsëg ci keneen, moom itamit mu daal di dem dabi wërsëgam ci keneen. Moo gën nga bàyyi ko fi di ko minimiser. Waaw, yow di ko négliger, di ko fa tabaarakallaahu humilier, mel ne koo xamante ni du sa jabar, fekk sa jabar la. Su boobaa loolu baaxut, lu mat a bàyyi xel la. Parce que la moo xamante ni nag, su fekkee ne Yàlla dogal na ñu dem nag ba buum ga dëñ, nekkoon na ndaw si daf lay xaram. Talaatul, dégg nga ko, talqa la boo xamante ni talqatul baa in la, waaye nekkut talqa boo xamante ni abadiya la, maanaam deppet la, déedéet, ndaw si xaraamul la de. Saa yoo xamante ni bëggaat nga ko, bu la neexee mën nga koo takkaat. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñetteel bi mooy ay fase yoo xamante ni fase yu liimu la. Moo xam ndaw si da nga ko fase benn yoon, na ko fase naa la benn yoon, wala nga xamante ni da nga ko wax ne ko fase naa la ba muy ñaari yoon, wala nga xamante ni da nga ko wax ne ko fase naa la ba muy ñetti yoon. Waaw, su boobaa nag su fekkee ne da nga ko tiim na ko fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, dañuy jàpp ne fase mi benn fase la de. Waaw, loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Lu dul nag nga xamante ni da ngaa wax ne namu ma ci benn fase, ñaari fase laa ci namu, ñu ne ah, kon dese na ko benn chance. Wala nga ne ñetti fase laa ci namu, ñu ne ah, kon nag xaraam na la lu dul baada sawjin. Kooku ba tey tamit lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñu ne képp koo xam ne da ngaa fase ci benn baat wala ñaari baat, keneen daal di koy takkaat ba xaraf ak moom, waaw, daal di koy wëcc. Yow mi nga xamante ni yaa ko njëkkoon takk, su la neexee mën nga koo takkaat, parce que fase bi nekkul fase moo xamante ni daf lay xaramal, déedéet, dafa fàccale seen diggante rek, waaye nag taxut mu nekk fase moo xamante ni fase mu xaraam la ci yow. Lu mat a bàyyi xel la. Fa iza talaqal xurru salaasan, bu fekkee na gor la, ñetti fase moom mooy fàccale sa digganteeg moom, waaye du la xaraam lu dul baada sawjin. Awil abdu talaqatayni, bu fekkee ne jaam la, ñaari fase mooy fàccale sa digganteeg moom, bu defee mu xaraam la lu dul baada zawjin. Loolu ba tey tamit lu mat a bàyyi xel la. Fase nag bëri na ay xeetu fase. Am na fase mu ñuy tuddee talaaq, mooy nga tiim ndaw si na ko wàcc naa la. Ah, kooku moom ñëpp xam nañ ne mooy fase mi nga xam ne moo gën a siiw. Am na bu ñuy tuddee ilaa, fase nga ñëw, mooy ndaw si fa tabaarakallaahu dafa wax ne léegi daal man dama ëmb te yow yaa ma ëmbal, yow muy sama borom kër, doom ji nekk sama doom ji biir bi, yow yaa ko moom. Jëkkër ji wax ne juruma doom ji te mu ngi ci buum. Kenn ku ci nekk su boobaa dañ lay xoo nga ñëw, buñ la xooyee nga ñëw, ñu waat loo jëkkër ji. Buy waat nag, li muy waat mooy: ashhadu billahi ma haza alhamlu minni, ashhadu billahi ma haza alhamlu minni, ashhadu billahi ma haza alhamlu minni. Loolu lay wax de. Maa ngi gën di seede ci Yàlla na ëmb bi sama soxna si ëmb wax na ci man la bàyyeekoo, bàyyeekoo ci man, juruma doom ji. Moom loolu lay wax bu fekkee ne dafay dàq na jurut doom ji. Bu fekkee ne nag jabar ji la buy gëñ, bu fekkee ne dafay gëñ di saxal ne doom ji mu ëmb ci jëkkëram la bàyyeekoo, dafay wax naan: ashhadu billahi haza alhamlu minni ilayk, ashhadu billahi haza alhamlu minni ilayk, ashhadu billahi haza alhamlu minni ilayka. Maa ngi gën di seede Yàlla ne ëmb bi ma ëmb, doom ji nekk sama biir bi, yow yaa nekk baayam. Kenn ku ci nekk da nga wax lool ñeenti yoon. Soo waxee lool ñeenti yoon, fa tabaarakallaahu, nga daldi juróomele laxnatullaahi alayhi in kuntu minal kaazibin. Jëkkër ji loolu lay wax: maa ngi wax ne su fekkee ne damay fen, ëmb bi ma wax ne juruma ko, man maa ko jur, maay baayam, rëbbam Yàlla, Yàlla na wàcce sama kaw, ndem dama bokk ci fenkat yi. Soxna si bu juróo, bu gëñee Moom tamit saxal ëmb ne ëmb bii nii nga xamante ni fa tabarakallah moom laa ëmb, maa ngi gën di seede ci Yàlla ne sama jëkkër la bàyyeekoo. Te mooy ba muy wax ne ashhadu billahi hazal hamlu minni ilayka. Bu ko waxee nag ba muy juróomi yoon, dafay juróomale xadiballaahi alayha, dégg nga ko, in kuntu wala in kaana min as-saadiqin. Maa ngi wax ne sànjëm suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla na wàcc sama kaw, muy meram suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla na wàcc ci kaw, su fekkee ne sama jëkkër ji wax na dëgg, man maay fen. Moom loolu lay juróomalee moom ndaw si. Kenn si ñoom nag su gëñee, keneen ki dal di lànk bañ ne du gëñ, dañuy jàpp ne ki gëñ moo am dëgg, ki nga xamante ni gëñut moom moo nekk ci ay caaxaan képp, waxut dëgg. Su boobaa noonu lañ koy gëñee. Boo demee ci Alquran, suratu Nuur, andi na fa tabarakallahu tuuma yooyu. Dafa wax ne wallazina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arbau shahadatin billahi innahu min as-sadiqin wal xaamisatu anna lahnatallahi alayhi in kaana min alkaazibin. Góor gi may wax loolu. Wa yadrawul anha al azaba an tashhada arbaa shahadatin billahi innahu la min alkaazibin. Ndaw si nag bu fekkee ne dafay gëñ pour jañal boppam mbugal, bu gëñee juróomee ñeenti gëñam ba pare, lu muy juróomele mooy wal xaamisatu anna xadaballahi alayha in kaana min as-saadiqin, in kaana min as-saadiqin. Kon góor gi mooy wax ne fa tabarakallahu laanatullahi alayhi in kaana min alkaasibin. Su fekkee ne damay fen, Yàlla na rëbbam Yàlla wàcc sama kaw. Jigéen ñi daal di wax ne xadiballaahi alayha in kaana min as-saadiqin. Su fekkee ne moom moo wax dëgg, fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla wàccee mbugal ci sama kaw. Loolu la ñuy gëñee comme ni nga xamante noonu la ko Alquran waxee. Aayaat yooyu dafa wax ne ñi nga xamante dañuy tuumaal seen soxna yi ne dañoo ëmb doom joo xamante ni ñoom juruñ ko, te amuñ benn seede boo xamante ni mën naa seede lool. Buñ leen taxawee ci kanamu àttekat bi, li ñuy gëñ mooy ashhadu billahi ma asal hamlu minni, dégg nga ko, ashhadu billahi ma asal hamlu minni. Léegi juróomeele nag laanatullahi alayhi in kaana minal kaasibin. Ndaw si su fekkee ne dafay défendre boppam, parce que bu saxalee ne moom ëmb bi jëkkëram bàyyee ko ci moom, dañ koy gëtañ parce que dafa nekk ci buum. Léegi nag suy jañal boppam mbugal mi, moo tax Alxuraan di wax na wa yadra'u anha al-azab an tashhada arba'a shahadatin billahi. Bu gëñee ñeent gëñ ba pare, mooy xadibal ashhadu billahi ma asal hamlu minni ilayka, maa ngi gën di seede ci Yàlla na ëmb bii nii nekk ci man ci yow la bàyyee ko. Bu waxee loolu ñeent yoon, dafay juróomeelee xadiballahi alayha in kaana min as-saadiqin. Walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuh wa anna Allaha tawwaabun hakim. Noonu la ko laay ba waxee. Mu mel ni ñu mayoon ci waxtu jeex na. In uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Nga toppaat ma incha Allah ci beneen semaine.